Tey dañoo ñëwoon si foire Djimini, indi woon ay suñuy produit, suñuy jiwu. Indi nañ gerte, foño, indi nañ mboq ak basi. Parce que tey jii bu fekkee ñun indi nañ suñu jiwu, gis ñeneen ñoo xamante ne dañoo indi seen échange la, dañoo ñëw fii pour indi suñu xam-xam, jël tam ñeneen ñi tam seen xam-xam, ñu sottante xalaat. Gis nañ si loo xamante ne fii nii ñun dinañ ko soxla, te gis nañ tam ñoo xamante ne dañoo ñëw soxla loo xamante ne ñun dañ koo indi comme jiwu. Te jiwu bi jiwu bu baax la, amul chimique, amul dara, yëpp bio la. Ñu ngi ñaax nag nit ñi, jigéen ñi, ñu ngi ñaax jigéen ñi ñu gën a dugg si production bi, production gerte bi ak foño bi. Ñu lay ñaax ñu gën see dugg parce que lu baax la. Da ngay produire, da ngay transformer, lépp da nga koy def, processus bi yëpp la ñuy def. Waaw, ñun luñ si kii rek, jigéen ñi ñu amal seen bopp seen jiw, amal seen, jëlal seen bopp di ko jenc, parce que ñun ñu ngi si processus boobu sax ak Action Aid. Ñu ngi ñuy jox jiw, am engrais kii bi, bio bi, ñuy jël di ko utiliser. Waaw, dañuy jencal suñu bopp, am nañ stockage foo xamante ne foofu la ñuy jenc suñu jiwu, nga xamante duñ ko jéegaani fenn. Te gis nañ fi loo xamante ne tamit bëgg nañ ko pour ñu jël ko dem yóbbu ko, dem kiyaat ko comme ça ñebbe bi. Suñ doon dellu tey dinañ jël ñebbe bi yóbbu ko, parce que ñebbe bi am na ñebbe bu baax la. Dañuy plaidoyer partenaires yi di leen wax ne nañ ñu gën a yokk, ñu gën a am jiw yi, ñu gën a am ay matériels yoo xamante ne jigéen ñi dañuy am accès gën a mun a béy.